Waaw, ba tey ñoo ngi nii di ànd ak yéen si suñu suuf terrain barke Yonent bi. Ma leen di présenté benn ndaanaan bu mag, kum defar lu baaxul waaye kum maquillage bu baaxul. Kooku du ma leen wax tur bi, dama leen di nëbb tur bi, surprise day doom ci yéen. Ay ca sama gars yi, topp leen ma, ma wan leen ko. Waa, asalaamaaleykum. Kon ni ma leen ko waxee woon rek, maa leen ko diggoon, nee woon naa leen dinaa ko def. Tubaar fakkaal la, borom tur boo baax baa ngi, waaye borom salon boo xam ne xale bee ngi, ku mu defar lu baaxut waaye ku maquillage bu baaxut, ku bëgg a belli baa sa xew toj rek ba ku ñëw du la ko yóbbul. Ma ne la ñëwoo ci jëmm ji na xam ne kii mooy Ñanga. Ma leen koy nuyoole, sama mag, sama xarit Ñanga ci loon.
Nuyu naa la Fatou, naka mu?
Ñu ànd ak yow ci B Plus na xam ne tubaar fakkaal la, ñoo ngi wër ci xale yu am jom yi, nangoo liggéey, di daan seen doole, bëgguñu daraay góor. Ba tax na balaa ñuy tànn kenn wala ñuy wër kenn, dañuy ñëw ci yow, suñu mag, suñu xarit, na xam ne loo defaru baaxut. Nan ngay dikkee ak say client na xam ne yor ay mbooloo metti loolu, tubaar fakkaal la, surtout élèves tey yi na xam ne dañuy tàggoo wàcc di jàdd seeni këru copain yi, nan ngay nekkee ak ñoom?
Waaw, maa ngi lay nuyu Fatou, di nuyu chaîne bi nga àndal BTV, maa ngi koy nuyu bu baax, di kontaan nag, kontaan naa moom ni ngeen ma bettee nii.
Waa, ñun tamit ñu ànd ceeg mbégte bu rëy di la fekk si fii, nga ànd ak say rak, say naataangoo, ñuy seen fee chéri Bambal la na xam ne macha Allah moom it lu mu defarul baaxut. Ñu ñëw fii di fi ànd ak suñu mag na xam ne moo defar képp kuy xale fii jongo ma, waaye xale bu mën fii nga génnee ba ber sa daara. Ñanga, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la masawu coono ci defar bi mu metti loolu, waaye yor xale metti loolu. Nan ngay defee ak client yi nga xam ne boo ñëwee ñu naqaree defar?
Waa, xam nga ab métier moom boo ci yàggee dangay dem ba nu koy maîtriser. Client at noo mënti ñëwee ak noo mënti mel, man dinaa xam ni may nekk ak yow. Parce que tamit loo def 10 ans, di nga ci xam lu bari daal, di nga gis façon nit bu nekk ku ñëw ak ni nga koy accueillir ak ni ngay composer ak moom, loolu la.
Ñu gis ne Ñanga xale bii muy defar nii sax moom moo ko yar fii ba tey ji Yàlla def muy dugg néegu jigéen. Tubaar fakkaal la, boo koy ñaanal lan nga koy ñaanal di ko dolli ci lii muy dugg?
Maa ngi koy ñaanal moom sax dafa am chance ngeen ñëw tombe ci moom. Ah Fatou dafa bëgg àdduna, moo tax xam naa ngeen tombe ci moom te programme la bëgg. Mais maa ngi koy ñaanal ci sëyam bi, Yàlla defal ko ci xéewal bu bari, defal ko ci barke, jubóole ko ak borom këram. Baax la ko yaru, dëgg Yàlla baax na, yaatu na, macha Allah. Moom ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Ñanga, ñu gis ne job bi metti na metti goo xam ne dangay taxaw ba ni ngay paree. Nan nga koy dundee ak taxawaay bu metti bi?
Ah, taxawaay metti na nag moom, metti na trop, mais xam nga rek loolu la. Après bu kiiwee rek nga noppalu dallu, mais metti na moom, mais sant Yàlla.
Gis nga ni muy waxee noonu la mel, tubaar fakkaal la, du changer toujours, moom nii rek lay mel. Ñun buñ ñëwee dañuy ruubee place bi bay bëgg a dee, te xam nga am client wu géwal yu mel ni ñun yombut a nekkal, muy ànd ak Feucha fii chaque jour. Waaye da ngeen may topp tuuti, ma laaj sama mag jee na xam ne mooy chéri Mame Balla, xale bi xew si jamono, na xam ne lu mu zéewul baaxut. Chéri Mame Balla, ziar nañ la bu baax, sama mag, sama xarit, tubaar fakkaal la. Ñu nga fekk ko muy defar, xale bu mu defarul moom it xoolal baaxul de, lii laa wax. Ci loo nekk jànk?
Fatou, maa ngi nii.
Yaa ngi si jàmm, noo gisee B Plus?
Waaw, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, macha Allah, ñu ngi koy rafetlu. Waaw, rafetlu aussi seen teewaay.
B Plus nekk seen naataangoo, nekk nag koo xam ne yéen a bokk dëkkuwaay. Ngeen mu ñu bëgg nag boo leen koy ñaanal bay ñaanal, lan ngeen di ñaanal B Plus?
Koy ñaanal sa kaw sa kanam, dem ba nekk waxuma la ay site, mais ba nekk ay télé yi télé. Waaw, ñu koy dégg si télé yu mag yi comme ni ñuy déggee yeneen télé yi, waaw.
Gis nga moom it nii la mel rek, Ñanga la, macha Allah. Waa, saa su ne rek nii lay demee, ngeen ànd ceeg Feucha, ñu leen di jox chaque jour dig daje. Barke Yonent bi, ah nii lay demee ak ñun ak yéen ba mu neex. Képp koo xam ne rek bëgg ngaa ànd ak ñun ci suñu émission, del xool numéro bi ci suuf rek, ñu ànd ak yéen. Ngeen abonné nag toujours, boo leen abonné lu ñu dugal ngeen am ko. Barke Yonent bi, numéro Ñanga 77 048 67 92, moom ngay am foofu saay su ne ay taj ta dama yax karaj kaj.